Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dama ñëw seet si sama rak, sama sëriñ, imam Babacar Diop Njaxeer, di sët ci góor gi Babacar Diop Njaxeer, mu xaddamu Seex Seydil Xaaji Malick boobu nga xamante ni bi muy dem, tabarakallahu, bàyyeekook doomam ju tedd ja Seex Seydi Aboubacar Sy, tabarakalla, mu defal ko tarbiyam, tabarakalla. Moom la ñu toogal tey. Lan la ñuy waxtaane tey? Mooy caatum sëriñ Babacar Sy, moom nga xam mooy Seydil Xaaji Malick Sy. Sëriñ Babacar Sy tuddee woon ko ki mu gën a fonk di Seydil Xaaji Malick baayam, tabarkalla. Nag mu wuy ji sunu borom barki dem. Tey ñu toog ak nga xamante ni mooy sët ci Babacar Diop Njaxeer. Ci waxtaan yi ma mujjee waxtaan ak sëtu Babacar Diop Njaxeer yi, ñu wax ni Sëriñ Pape Malick diggoon na ngont góor gi Babacar Diop Njaxeer, amoon mébétu def ko, far Yàlla ñëw, tabarkalla. Kon tey bu ñu toogee ak sëtu Babacar Diop Njaxeer boo xam moom lañ ko tuddee, waxtaan ak moom ci Sëriñ Pape Malick dina yomb. Sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo lay fay bu baax, sama mag, sama xarit Haj Meng. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin Yàlla.
Sa télévision bi laay wax, lu ma wax leneen, télévision bi laay wax, ndax seen Abdu moo la ko ñaanal te waxu waluyu la. Incha Allahu rabbi dinañ ko dégg ci média yi gën a rëy ci àdduna bi. Ñoom la koy ñaanal ndax sunu mag ju baax nga. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi ñu seetaan yépp, di nuyu mbokk waa xadara bi, surtout xadara kër Seydil Hadji Malick, di leen massawu, di leen jaale li ñu bokk, muy sang bu tedd boobu di Alxaaji Malick Si Ibnu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, nekkoon ku baax. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla woona leeg mag ña, incha Allah. Loolu de laa bëggoon a ubbi, incha Allahu rabbi.
Waaw, tey ñu ñëwoon di waxtaane ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Malick bu Serigne Babacar Sy. Dafa mel ni Serigne Pape Malick bi muy dund nit ñi xamuñu ko, bi mu faatoo la nit ñi doo ko xam kat mooy Serigne Pape Malick.
Waaw, xam nga fi may doore mooy Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick bi mu fi jógee, mag ñi dañ ne woon see. Waaw, kenn mënatul doon Seydil Hadji Malick, moom lañ ko tuddee. Te Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni Yàlla lu ma nit di xame dencal ma ko ba ëllëg. Wax jooj dafa topp turandoom bi, da ko topp, ndax Yàlla bu bañee nit naw jëfam, day fexe ba nit ñi duñ ko xam. Moom rek mooy xam jaamam. Te damay wax ni ñi Yàlla yéege ci xadaraam mooy ñiy gëm waxu Yàlla bi Yàlla ne naan: inna alladina yaxshawna rabbahum bil xaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Yàlla nee na ñi nga xam ne ragal nañu kumpa, ragal nañu kumpa, du kumpa lañu ragal, mais kumpa gi leen Yàlla dig, moo xam aljana moo xam safara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye kumpa la goo xam ne wóor na ni yow dana la dal, wóor na ni dana dal sa morom, lu mel ni faatu. Loolu ki ciy xalaat di ci bàyyi xel, yow dootoo sa xel dootul nekk ci nit ñi xam la, waaye yow sa xel day nekk ci nga xam sa borom. Parce que ku jàpp ni di nga dugg bàmmeel, Yàlla dig na la ko, waaye eggugoo fa. Kër gu xat gii nga xamante ni ci la nit ñi di xëccoo, ci la nit ñi di bañante, ci la nit ñi di rayante, ci la nit ñi di siisante, yow sa bët bi tegu ci kër gu yaatu gi te muy Yàlla, ñaar ñooñ du ñu yam dund. Kooku du bëgg ko ko xam, parce que ñoom xay bu lañuy dund, te xay bu dafa am laaju malaaka, xay bu dafa laaj taxaw bés pénc, xay bu dafa laaj jéggi siraat, te siraat mi ngi ci kaw jëxal na ma, jëxal na ma moom moo nekk ci kaw jëxal na ma, jëxal na ma nekk ci suuf. Yooyu yëpp nga war caa jaar, ay étape la. Kon yow mi fi nekk te newoo fi, dootoo soxla ku la xam. Yow saa su ne mbaax ngay incarné. Moo waral nit ñi bu fi jógee am lu leen manqué, ñu ni waa ji xamuñu ko woon. Gis nga góor gi Cissé Touré, moom mooy baayu góor gi Haadi Touré. Góor gi Cissé Touré Moo jër góor gi Serigne Haadi Touré.
Moo jur Serigne Hadi.
Seydi Haadi Touré, Alaaji Malick moo ko yar ba xam ne li ci moom mi ngi ci Haadi Touré, mu jël doomam may ko. Xam na kon Alaaji Malick ay nawle la am. Dalay yar ba nga xam ni jukkey rabu àll jóge ne ci yow, nekk nga nit ku baax. Li Serigne Cheikh Tidiane doon wax ni fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
Cheikh Muntaha tuxaqiqu jawharal insaani. Jawharul insaan mooy nit koo xamante ni jóge nga ci nit dem ci nite.
Jóge ci nit ñëw ci nit.
Ñëw ci nite. Parce que nit amul solo.
Mais lan mooy différence nit ak nite?
Nit mooy kuy lekk ak a naan ak a sëy.
Nite?
Mooy koo xamante ni xam na ni loolu indiwu ko fi.
Xam na li ko war.
Waaw. Waaw, Sëñ Cheikh Tidiane wax na ko, dafa wax ni wal aklu wa sharbu wal lazzatu, mu ni mawjudun fi zillatul ximaar. Mu ni lekk ak naan ak sëy jarul tiitaru, ndax mbaar yi xar yi am nañ ko. Boo demee ca mbaaru xar ya fekk fa loolu.
Wallaahi.
Kon loolu mooy nit, waaye nite nag mooy nga xam li la fi indi. Góor gi Cissé Touré nee na dama nekk ak Seydi El Hadji Malick. Mu woo góor gi Hadi Touré ne ko sa sëriñ bi siiw na de. Mu nu ko sa sëriñ bi nit ñi topp nañ ko de. Sa sëriñ bi day gaa yi day dëgmal nañ ko. Mu nu ko waaw, mu nu ko yow la bett mais man bettu ma. Mu ne nekk ak naag moom presque lu mat 20 at ci nekk. Musuma gis Seydi El Hadji Malick mu nelaw. Maa raaytuhu xattu fi leyli imma xaaiman yusalli aw jaalisan yazkurullah. Musuma koo gis ci guddi ndere bu ma tëddee yeewu gis ko mu taxaw di julli, wala ma yeewu fekk ko mu toog ci yor kursam. Xamoon naa ne dina ko dégg.
Bàyyi Serigne Hadi moo seede.
Moo seede léegi ci Seydi Hadji Malick, moom lañ tuddee sunu waa ji génn àdduna.
Allahu akbar.
Te Alaaji Malick waa dafa yéeme. Serigne Babacar Sy nekk di dund ba am caatam soog ko tuddee Seydi Hadji Malick.
Loolu jaaxal na ma nag.
Waaw, parce que ka nga mujjee gis kooku nga war a gën a mën a bëgg. Te moom xamoon na ni kii lay mujjee gis. Dinaa la wax benn mbir. Serigne Babacar Sy bi mu Pape Malick mi ganee jamono, góor gi Seydi Nuuru dafa ñëw na ko am naa turandoo fu ne, waaye sa turandoo neex na ma, kii maay forcé nga tudde ma ko. Mu ne ko am na boroom de, dama xam ni bu ma la ko tuddee beneen bu góor du ñëw, waaye bu ma wóoroon beneen bu góor buy ñëw ma tudde la ko. Moo tax ki ma gën a sopp gën koo bëgg muy sama sëriñ, muy Seydil Hadji Malick laa ko tudde.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Koo koy sëñ Babacar Sy. Xoolal ni mu toll. Dégg naa ci Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ni pa Serigne Pape Malick yoroon na benn gunóor gu muy foontoloo, mooy gunóor yooyu ngay jël buum takk ca tànk ba muy naaw. Galangaar lañ koy wax. Muy naaw daw dugg ci suufu lal bi. Fekk Serigne Babacar a ngi solu ba jekk teg mantoom nit mu xaddama mi di ko xaar. Ñoom it ñu sañ sa ba jekk. Ñun amuñu ay taalibe yu ñuy torturer. Ñun ñi ñu am mooy ay nawle. Da ngay sañse sa sëriñ sañse ñu naw la nga naw sa sëriñ. Te sëriñ Cheikh laa dégg mu ni koo nawul juddoom nawoo jukkoom du sa nawle.
Wallaahi.
Te sëriñ pour nga mën ko def sa sëriñ da ngay naw juddoom xam fu mu jóge, naw jukkoom soo ko def sa sëriñ. Sëriñ Cheikh na xam ne Tidiane dafa wax ni ittibaaxul cheikhul kaamil wa aariful kaamil. Boo leen di wut sëriñ mat leen, wut leen sëriñ bu mat sëkk, mooy bu dul jalgati. Jalgati mooy leen di jéggi charia bi di def lu la neex, waaye nag mat ko sëkk xam luy baatin. Mag ñi dar ko xaar ko, ñu jékki-jékki gis sëriñ Babacar di sëgg ci suufu lal bi di ko wëral gunóoram gi.
Moom sëriñ
Moom sëriñ Babacar Sy di ko wëral sëriñ Pape Malick. Ñu ne ko góor gi waxtu waa ngay jot de, mu ni dama koy xoolal gunóoram gi. Kookoy sëriñ Pape Malick.
Mais dimension Serigne Pape Malick, benn waaye damay waxtaan ak moom. Mu ni ma Serigne Pape Malick da nga koy xool rek xam ne prince la.
Prince la, man de ba ma ko xoolee sama xel day dem ci Youssouf.
Yonent Yàlla Yusuf.
Waaw, ndax ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Wax ma kan moo bañ sëriñ Pape Malick?
Mosuma ko gis.
Nitu Yàlla la. Lan takuna aziman inda Allahi wa inda annaasi xatta takuna aziman fi ibadatika. Nitu Yàlla bi dafa wax ni mënoo am dara ci nit ñi ñu sopp la, ñu bëgg la, ndare jeexuloo sa bopp guddi ci Yàlla ba Yàlla samp la. Bu la Yàlla xasee samp, jël leeram samp la ko, boo génnee ci biti nit ñi duñu tañ tàqale ko seeni sago. Te loolu yaa ko defal Yàlla bu fekkee newul. Moo tax balaa nga naan juger nit xut bu zaman la wala wuluy la, da ngay bàyyi Yàlla waxal la ko. Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Cheikh da ko laaj ne ko xut bu zaman nan lañ koy xàmmee?
Mu ni dinañ ko xàmmee ci bu génnee nit ñi duñ dañuy tàqale kook seen sago. Te kuy néew kàddu lay doon te du lekk riba. Serigne Cheikh nee na ma xam ni boppam lay wax.
Moom Serigne Babacar.
Waaw. Kooko jur sëñ Pape Malick.
Koo koy bàyyi Serigne Pape Malick.
Kon boo waxee ci ay baayam rek xam ne ni kii laa xarwa. Beneen bi ci gën a doy waar, Serigne Pape Malick, Serigne Cheikh, Serigne Babacar moo ko jël muy caatam bu mu bëgg. Ne ko dénk naa la ko yow. Sëñ bi, ka nga gën a bëgg, boo ko dénkee sa doom, ne ko la ma bëgg li ne ci man mu ne ci moom, wóolu nga sa doom.
Wallaahi.
Wóolu nga sa doom. Moo tax Serigne Cheikh nee na maa ko jàngal alxuraan, maa ko defal tarbiya, maa ko jox wert.
Moom Serigne Pape Malick.
Waaw, moo tax amuñu woon benn sikki sàkk ne fii ñu ko uufal foofay place am. Ndax munoo dégg Serigne Pape Malick mu wax ñaari kàddu te du wax Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Wala waleen Serigne Cheikh boole loon, moom la mottali.
Moom la mottali ci tëraayam bi. Te man xawoon naa jaaxle ndax damay dégg ci Serigne Pape Malick mu wax ni Serigne Cheikh Tidiane Sy ba tey ñaanalu guma ko ñaanal gu ni ñaanal ku faatu. Wala déggoo leen wax?
Waaw.
Parce que xam naa fu mu nekk. Ku xam fa mu nekk bés dina ñëw nga wuyu ji ko. Wala déggoo leen loolu mu doon sànni? Parce que xam naa fa mu nekk. Te loolu ku amul cër mënoo ko, parce que diggante fii ñu nekk ci àdduna la ak fu ñu woowee barzaq. Te diggante barzaq ak àdduna benn rideau bu oyof a fi dal. Serigne Babacar Sy moo jàngale loolu. Waaw, parce que Serigne Abdou mi dafa jege woon Serigne Babacar. Mu nekk léppam. Sama baay ma ko nettali. Ginnaaw bi ma ko saayam bàyyi nettali, Serigne Abdou nettalil ma ko ci làmmiñam. Munuma yow sa baay de, sa maam moo tax Serigne Babacar Sy defal ma fatxu bu gaaw. Ndax damaa ñëw fekk ma ci néeg bi, ci saal bi, man Serigne Babacar Sy ak soxnaam sukat. Nee na mu tëj néeg bi ne bés bii de lu ma waroon a fekk la woon. Góor gi Babacar Diom njaxeer de. Mu ne ko Serigne Babacar, mu ne ko bàyyil Serigne Abdou mu dem jàngi. Maanaam mu def xaarija génn comme ni ñu mbokk yi génnee di am seeni diplôme. Mu ree, mu ne ko parce que yaa ngi koy teg fii rek, ñëpp ngi jàngi te bawoo ko mu jàngi, dina tardé de. Mu ree, mu ne ko da nga baax rek waaye kenn du ko raw.
Sëñ Babacar Sy
wax ko Serigne Abdou. Waaw.
Ci Serigne Abdou.
Serigne Abdou ngi toog. Mu ni Serigne Abdou, ndax bu ma dugaloon ci saal bi ne la xoolal lépp nga xool, ndax boo génnee doo ko nettali? Mu ne ko ah kay. Mu ne noonu la ma xam-xam yombee. Mun ko kon defal ko ko. Mun ko dinaa ko ko defal. Sama laam, sama baaraam bu ndaw bi lay muree bunt bi rek mu dugg ci. Te loolu mag ñi ku la mënulul loolu matalu la sëriñ.
Barke alxuraan.
Nit ki da nga koy defal fàttu. Laysa fil kutubi wa dafatir, innama al ilmi fi suduru rijal. Xam-xam newul ci kayit yi, donte nag kayit yi dara la, parce que mooy tegtal la lu wane ni yow yaa ngi teg sa tànk ci alxuraan ak sunna.
Gën naa sori noonu.
Gën na sori loolu, parce que jàng nii rek dem, boo ko defee te amoo cheikhul murabbi doo dem. Cheikhul murabbi moom moo lay jël xam-xam ba ñu làq ca ginnaaw téere yi mu muril la ko. Loolu la Serigne Cheikh Tidiane Sy defal Serigne Pape Malick Sy. Ku doy waar la woon. Niveau bi mu doon waxee sax nit ñi doon yaakaar ne woon eggu niveau boobu, nit ñi egguñu ci, parce que boo eggul ci xam-xam boobu doo ci mën a xuus.
Mais 25 des 25 sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Moo dellusiwaat ci 25.
Waaw, parce que yàlla moo am kóllëre, mbokk mi. Yàlla ku am kóllëre la. Yàlla du ñun ñoo amul kóllëre, ñun ñooy defal nit fàtte ko, mais yàlla loo ko defal fàtte ko, fàttewu ko, mi ngi ko teg fenn, parce que loolu war na ni ku bëggoon Serigne Babacar la. Te li ma gën a jaaxal ci Serigne Pape Malick, ku dul Seydi El Hadji Malick, Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy gisu la, gisu la. Ndeysaan, silwise, jekk, rafet. Àdduna bépp boo leen waxoon ni am na 80 ans doo ko gëm.
Barke alxuraan.
Te ëppal na ko sax. Moom laa mës a dégg ni Serigne Modou Kara da ko laaj ne ko lu tax sëriñ bi ngay gën di rafet, di gën a rafet? Mu ni parce que yaram bu dul dunde mooy yàlla du màgget.
Allahu akbar.
Maa dégg mu wax ko Serigne Modou Kara. Te boobu defe naa guddi laylatul xadri la woon ca Yoof, ci doomam ju tedd jooju di Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Cheikh Tidiane Sy. Moo tax xawoon nañ triste lool.
Jaaxle lool bi mu génnee àdduna, ndax gisatuñ doomu sëñ Babacar Sy bu góor buy dund. Doomam ji des fi di doomam ju baax ji jigéen, soxna Aminata Sy, yàlla na fi sax te yàgg. Waaw, dese na fi ay doom yu jigéen, ndeysaan, yàlla nañ fi sax te yàgg. Waaye moom lañ fi gis ni doom bu góor amatu fi. Mu jaaxal ñu lool, waaye dama wax ni chaque jour samp wëliyu du daanu mukk. Jant buy solo rek, mais balaa suba beneen jant génn.
Li ma yéem mooy ci biir xadara Seydi Hadj Malick, biir kër Serigne Babacar Sy, bu fi benn njabootu Seydi Hadj Malick demee, dafa mel ni taalibe yi seen pas-pas day gën a yokk.
Waaw.
Du nu yokki, du nu daw.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Ñun Seydi Hadj Malick dañ ko gëm. Wax naa ko démb xale yi, man ko man de Seydi Hadj Malick gisuma ko, waaye gis naa ko. Barke mi ngi ñuy topp zahiran wa batinan. Imagine sa maam, muy sunu maam ñun, di sa maam, jur sa baay, jur sama baay. Bi muy ñëw ci Seydi Hadj Malick tudd ma xujja. Sëñ Babacar Sy li mu ko njëkk a defare, Seydi Hadj Malick li mu ko njëkk a defare mooy ko mu xujja du tur. Mu ne ko wutal ma tur, mu ne ko sa xol bi gis naa ci ne sopp nga sama doom bee di Babacar Sy, tudde naa la Babacar, yaag Babacar ànd leen.
Allahu akbar.
Kookoy sunu maam. Waaw, ku def sa maam loolu, mu fiy jóge, mu ni ko sa tarbiya yaa ngi koy mottalee ci Serigne Babacar Sy. Moo tax Serigne Babacar Sy bi mu fi jógee dafa wax Serigne Cheikh Tidiane Sy, Serigne Mansour Sy, Seydi Jamil, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Pape Malick, ne ko loo leen soxlete ci conseil de fekk leen ma caaro yi, ndax lu ñuy defal nitu Yàlla, Seydi Hadj Malick defal na ma ko, Serigne Babacar defal na ma ko, kon gisatuma lenn lu ma nit mën a mottalil. Dem caaro yi dëkk fa. Bi muy tourné waat di ñëwaat Tiwaawan, boobu dafa fekk soxna Astu Kan génn àdduna. Ba mu fay ñëwaat ci jaag lañ ko teg.
Allah.
Kooku xam na ni dënnam fees na.
Mbokk yi, ngeen baal ma, waxtaan wi du ma ko guddal, ndax tabaarakallahu ki ñuy waxtaane li ñu wax ci moom doy na sëkk, muy Serigne Pape Malick bu Serigne Babacar Sy. Lan ngay tëjee ci Serigne Pape Malick?
Li ma koy tëjee rek mooy ñu yàgg di ko ñaanal. Ba pare ñu roy ci moom dal. Sëriñ Pape Malick, li ma yéem ci moom, xaadara des fois kër nitu Yàlla day yëngu. Taaliba yépp daw ca jàkk ja di xaar mu dévier leen wax jàmm. Seetloo ko.
Wallaahi.
Dévier leen wax jàmm. Amaana sax ka tax ñu bëgg ñu xas ko da koy tagg. Wan ne ko ñun xamuñu xuloo, xamuñu xeex, xamuñu saagante. Ñun li ñu xam mooy nit ñëw ci xadaraam bi defaroo fi. Te Seydi Hadj Malick dafa jàngale, dafa wax ni ñi seen xel nekk fële du ñu yemook ñi seen xel nekk fii. Wala tarkanal xibbi xibbi li daaril fanaa'i fa taxshara fi daarayni duna miraai. Waaye yow miy jeng ci àdduna ji nga xam day jeex, doo yemook ki nga xamante ni dafa bàyyi àdduna bi jeng ci àdduna ji nga xam ne du jeex. Sëñ Pape Malick nag loolu la dund ak ñun, te mu bett ñu lool nag, dëgg Yàlla. Ñépp ngi am na lu ñu doon xalaat, waaye xam na ni ndeysaan ci biir waxtaanam sëñ Pape Malick, li ma gën a yéem ci moom, musul waxtaan te du fàttali nit ñi dee. Waaw, koo wax rek mun leen dee benn mouvement la rek booy def dem ca beneen, mais dee ku ne war na koo miin.
Ak di wax naan bàmmeel boo tiim.
Waaw.
Ba tiim bàmmeelu yonent bi mu woyof ci sa kaw.
Mu oyof ca kaw. Façon boobu yëpp doon na ko wax. Sëñ Pape Malick, li ma gën a yéem ci moom, bi Serigne Cheikh Tidiane Sy génnee àdduna, gisuma ko mu jooy man bokk. Waaye maa gis ci bi muy témoin Serigne Abdou, ñu tëral Serigne Abdou, mu ni kii de lu leen na ko nit def, mu muñ ko, jël ay teraangam fàtte ko ko, ne service bu ne defal na ko ku sant si rek yuuxu jooy. Nga xam ni kon moom xam na li mu ñàkk. Maa ngi koy jaale ñëpp nag, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale njabootu Serigne Abdou yëpp, waaye di ko jaale sama sëriñ, sama xarit, Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Gis naa témoignage bi mu def ci xalifa bi ak yar gi. Mënoon naa toog ci fauteuilam, waaye wàcc ba ci suuf toog, kooku ñu yar la. Ñaareel bi it ñun ñu am ci moom yaakaar, ndax ku doon jàng école, sa papa bàyyi loola école bi ne la kaay toog sama wet. Naqari na nag, dëgër na, parce que añub daara moom neexul, waaye ñëwal rek toog ak man, doo ko réccu.
Est-ce que du kon bàyyam la fay borom na sëñ Babacar Sy defoon?
Moo tax sëriñ Pape Malick dégg wax bi mu ñëwee fii, dañu ko ñëwaat toog fii Tiwaawan di xaar taalibe yi, bu ma ko defee seen samp bi leen seen baay samp wérul, te gëm naa ni wér na.
Bàyyi neen rek ma leen di gunge. Kër gi bu fi dara changé, lépp yow Serigne Moustapha Sy mi ngi sa loxo, te am na ay mag. Moo tax man de wax dëgg Yàlla ku ko bàyyi xel la. Te ñun nag kër El Hadj Malick yee nañ ñu ba ñu yeewu. Waaw, boo ñuy nax sax dañ lay seetaan rek, waaye xam ne ñun kenn mëntuñoo nax. Waaye ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëriñ bi, kontaan naa bu baax. Yow da ngaa baax di ñëw rek, waaye lii émission bi mën nga ko defal sa bopp, ndax li nga xam ci kër gi ñun xamuñu ko ci kër gi. Waaw, Yàlla na Yàlla barkeel. Li may wax rek ne xadara kër El Hadj Malick neexut a waxtaanee. Ay borom xam-xam rek a fi nekk, ay éloquent, ñu jub, ñu sell, ñu tegu ci yoon. Kon nag lu mu ci juum rek ñu xam ne seen taalibe buy foraatu la. Ngeen baal ma ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, imaam a ngi noonu di imaam Pape Diop, tabaarakallaahu. Comme ni ñu leen ko defalee Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, dinañ ko def ak ñeneen. Sëriñ Pape Malick daal fii ak weer moom dong la ñuy waxtaane, tabarkalla, ndax nëbb nañu boppam ba dem. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.